Salaam sama gars yi, tey dama leen di wan nan ngeen di defaree vidéo IA yi ngeen di faral di gis dañuy wax wolof. Voilà, tey nag moom laa leen di wan naka ngeen koy defaree. Application yi ngay soxla mooy ChatGPT ak Google Flow ak Gemini. Voilà, léegi kon lu ñuy njëkk a def mooy dañuy dem suñu application ChatGPT pour ñu defar suñu script vidéo. Voilà, suñ duggee suñu application ChatGPT, léegi dañuy wax ChatGPT pour mu defaral ñu script vidéo complet. Voilà, yaay xool nag lu la neex nga laaj ko ko, voilà, mu defal la ko. Voilà, ñun nag dañ koy jox benn prompt. Voilà, léegi pour mu defaral ñu script vidéo. Léegi ñu envoyé ko suñu prompt pour mu defaral ñu suñu script vidéo complet. Voilà, lii vidéo histoire la. Léegi prompt image bi moo nekk nii. Voilà, prompt bi la ñuy copier, ñu yóbbu ko Gemini. Léegi pour mu defaral ñu suñu image quoi. Léegi dañuy dem Gemini pour mu defaral ñu suñu image. Voilà, suñu copier wee suñu prompt image, léegi dañuy dem Gemini pour defar suñu image. Bu la neexee nga defaree ko fii, voilà, ci ChatGPT. Voilà, boo xoolee prompt vidéo bi moo nekk nii. Voilà, dialogue, voilà, animation, voilà, tamit son. Léegi ñu def retour. Léegi dañuy dem Gemini. Voilà, léegi soo demee Gemini, léegi boo xoolee quatre scènes la. Léegi da nga koy toppalante quoi. Les première scène bi moo nekk nii. Léegi nga coller sa prompt pour defar sa image, nga envoyé ko. Voilà, léegi boo ko envoyé, bu la defaree sa image, léegi nga télécharger ko. Voilà, léegi comme image bi bu parewee, voilà, sa image bu parewee, da nga koy bës nii, tee ko. Léegi nga bës fii enregistrer. Léegi nga may ko mu def téléchargement. Voilà, léegi téléchargement bi bu jeexee, voilà, da ngay duggaat nii. Léegi nga wàcc suuf, voilà, scène 2. Léegi nga télécharger tamit prompt bi. Voilà, nii nga koy toppalante quoi. Léegi nga copier ko, nga dem Gemini, léegi nga coller sa prompt. Voilà, boo xoolee suñ deuxième image moo nekk nii. Voilà, boo defar ba pare rek da nga koy wàccee quoi. Voilà, nga léegi ñu bës ko, tee ko. Léegi ñu enregistrer. Voilà, léegi ñu xaar téléchargement bi jeex. Voilà, ñu demaat ChatGPT. Léegi ñu dem ci troisième prompt bi. Voilà, léegi suñ troisième image la ñuy defar nii. Voilà, boo xoolee seeni quatre la quoi, moo nekk nii. Gis nga, kon fii la yem. Voilà, léegi dañuy def retour. Léegi ñu dem Gemini, léegi ñu defar suñu image, léegi ñu envoyé ko Gemini. Nii rek nga koy defaree. Voilà, nii rek lañ koy defee. Nii ngay def pour mën a defar sa image. Voilà, nga créer sa image quoi. Léegi nga demaat. Voilà, léegi boo gisee image bi dafa xaw a, maanaam nu mel normalul quoi, nga xam ni dafa juum. Léegi pour nga corriger ko yomb na. Da ngay ñëw fii ci texte bi. Voilà, nga bës fi modifier. Voilà, léegi nga envoyé waat ko. Voilà, bu ko defee mu corriger ko, ndax des fois image yi, voilà, ni mu, maanaam ni mu war a mel du ko mel. Voilà, gis nga. Voilà, gis nga sànq image bi nu mu meloon normalul, mais instant bi mu ngi doog a normal. Léegi nga bës ko, tee ko, nga enregistré. Voilà, nga may ko tuuti mu def téléchargement. Voilà, gis nga, jàll na, image téléchargé. Voilà, léegi dañuy dem ci quatrième prompt bi. Léegi nga copier ko nii. Nii rek nga koy defee quoi, nekkul loo xam ni lu jafe la. Voilà, léegi nga copier ko. Voilà, léegi nga envoyé ko. Mais ChatGPT moom, yaay xool lu la neex nga laaj ko ko pour mu defaral la ci, voilà, script vidéo. Voilà, nekkul ni prompt bi ma utiliser rek nga war a utiliser, déedéet. Voilà, prompt bi man maa ngi ko defaree ci biir ChatGPT ci boppam laa ko defaree. Voilà, yow tamit bu la neexee nga def noonu. Voilà, léegi suñu image yëpp téléchargé nañ ko. Kon dañuy wàccaat nii ba ci commencement bi.
Voilà, léegi bon, ñu copier prompt bi pour defar suñu vidéo comme nii. Voilà, scène 1 bi quoi, gisoo scène 2 bi moo nekk nii. Léegi ñu def retour. Léegi dañuy dem Google Flow. Léegi Google Flow, bu la neexee da ngay dem sa Google nii wala nga télécharger application bi. Boo télécharger nag application bi mooy gën a yomb pour nga defar ko quoi. Voilà, di nga ko mën a defar sans problème. Léegi boo demee nii, voilà, Google, nga tàppee Google Flow, gis nga moo nekk nii. Boo ko bësee rek, voilà, da lay yóbbu ci application, mën nga ko defaree fii quoi. Léegi suñ defaree suñu image ba pare, dañuy ñëw defar vidéo bi. Kon dañuy dem Google Flow. Voilà, léegi suñ duggee Google Flow, léegi mën nañoo bës fii nouveau projet. Léegi suñ bësee nouveau projet, léegi dañuy ñëw ajouter suñu photo. Voilà, dañuy bës fii ci plus bi. Léegi ñu bës fii image. Léegi daf ñu yóbbu suñu galerie. Voilà, léegi suñu yóbbee suñu galerie, dañuy léegi bon, fii ngay coller sa prompt ngi, fii nga koy coller. Léegi soo collewee sa texte ba pare, soo collewee sa prompt, voilà, léegi mën ngaa bës fii. Voilà, léegi soo ko bësee, léegi da nga koy indi fii vidéo, nga def ko 9:16 bu dee pour TikTok la. Voilà, pour YouTube nag moo nekk nii. Léegi bu dee seconde yi, fii nga koy yokkee quoi. Moo boo xoolee moo ngi 8 secondes, lu ne nga def ko 10 secondes. Boo bëggee yokk tamit vitesse yi, voilà, nga yokkee ko fii nii. Voilà, léegi soo paree da ngay bës fii générer, fii ngay bës. Léegi bu ko defee nga may ko tuuti mu générer la vidéo bi. Voilà, nii nga koy toppalantee quoi, nii nga koy toppalantee ba vidéo yëpp daal di pare. Léegi boo xoolee suñu vidéo pare na, moo nekk nii. Voilà, nii kese lañ koy defaree, nekkul loo xamante ni lu jafe la. Voilà, nii rek nga koy defee quoi.
Lan moo doon?
Voilà, léegi sa vidéo bu parewee, léegi da ngay bës fii ci trois points.
Lan moo doon?
Léegi nga bës télécharger. Voilà, léegi nga bës fii télécharger. Léegi boo bës télécharger mu ñëw. Voilà, léegi vidéo bi boo gisee lu la ci neexul, mun ngaa bës fii modifier. Léegi mun ngaa bës fii modifier, nga modifier vidéo bi. Voilà, léegi nii rek nga koy defee ba vidéo yëpp daal di pare. Voilà, comme da ngay ñëwaat nii nga copier, comme nii da ngay ñëw copier deuxième scène bi. Voilà, comme nii dañuy ñëw copier deuxième scène bi. Voilà, moo nekk nii. Voilà, nii rek lañ koy defee, nekkul loo xamante ni lu jafe la. Léegi soo paree nga boole ko.